Bokk na ci arme d'influence yi lu ñuy tuddee concession. Concession mooy bu la nit ki demandé dara, nga ne mënoo ko, mu wàcc ba ci lu gën a woyof. Foofu da ngay yëg ne def na effort ngir woyofal la. Loolu mooy waral nga nangu. Borom téere bi daa masoon di dox ci mbedd mi, dajeeg benn xale buy jaay ay ticket pour seen benn programme bu ñuy organiser ñoom xale yi ci weekend bi. Xale bi ne ko: "Doo jënd ci ticket yi pour sunu programme bi? Benn 5 dollars rek lay jar." Borom téere bi ne moom jotam du ko may muy dem ci ay programme mu xale. Mu ne xale bi non, moom du mën a jënd. Xale bi ne ko: "Ginnaaw mënoo jënd ci ticket yi, kon jëndal ci sunu baaru chocolat yi, benn bu nekk 1 dollar kese lay jar." Borom téere bi jënd na ñaari baari chocolat yu mag. Bi mu ko jëndee ba noppi, ci saa si la xam ne mbir xew na. Nee na bi xale bi dem lay xalaat naan: "Jënd naa chocolat bi te soxlawuma ko. 2 dollars yi nekk ci loxoy xale bi laa gën a soxla ci chocolat bii ma téye ci samay loxo." Ba mu demee këram, mu waxtaan ceeg assistance am yi muy bokkal suy def recherche. Dañ bëggoon a xam ban force la xale bi utiliser ba def ko mu jënd lum soxlawul. Liñ gis mooy xale bi règle concession la utiliser. Concession day obligé nit ki mu wàcc nangu lu gën a woyof lam bañoon, ginnaaw ba ki muy jëflanteel njëkkee wàcc. Loolu la xale bi appliqué. Bam sàkkoo ci moom mu jënd luy jar 5 dollars, mu bañ. Xale bi dafa wàcc présenté ko luy jar 1 dollar. Ginnaaw gis na xale bi jógee ci kaw wàcc ba ci suuf, loolu njëkk lay doon ci moom. Day gis ne xale bi bëgg koo sonal, kon moom tamit dina def effort jënd doonte soxlawul. Principe de concession, jaaykat yi dañ koy utiliser. Client bi day ñëw bëgg a jënd, ñu wax ko prix bu cher boo xam ne taxuleen a jóg. Bu client bi bañee prix boobu, ñu wàññil ko. Buñ ko wàññilee benn yoon ba ñaari yoon, prix bu ñuy mujj laaj day doon concession ci ñoom. Léegi client bi tamit day gis ne jaaykat bi wàcc na, moom tamit mu def effort d'accord ak moom ci prix.